Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu santee sunu Borom subhanahu wa taala, julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaqa, yàlla na ko fi sunu Borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Waaye siyaare ak a ñaanal nag Serigne Sidi Mbacke, xalifatu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, suñu Borom may ko fan wu gudd lool wa ànd ak wér-gu-yaram, dolli ko kattan ba naal yi mu naalal lislaam, taxawaay yi mu am ci ginnaaw Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, sunu Borom yàggal ko fi, dolli ko ci ndimbal ba mu àggale ko fu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Mbokk yi, seen émission Ëttu Murit tey jii ñu ngi waat ci ëtt bi nga xam ne baaxoo nañ ko di ko ànd ak yéen at mu jot saa yu waxtu wi tolloo fii, mu di dëkk bi nga xam ne moo di Bayti Dia, di dëkku cosaan ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mi nga xamante ne bii ñëwoon na fii, sampoon fi daara. Waaye ñu fekk fi nag Serigne Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne tey jii moom la Yàlla dogal muy borom dëkk bi. Ginnaaw bu mu ko jëlee ci ay wayjuram, waaye ay magam nekk fi àndoon ak ñoom, waaye nag mu sàkku fi ngir wut fi kërug boppam ak daaray boppam, def ko muy daaray Cheikh Abdoul Ahad, di fi liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul. Serigne Abdoul Ahad Ka di meeru Touba, waaye di taalibe Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Ñu feggoo ak Serigne Sidi mu Serigne Cheikhouna, moom it incha Allahu rabbi da ngeen dégg ay kàddoom ci mujj gi. Serigne Abdoul Ahad, ñoo ngi lay nuyu ci télévision bi di Lamp Fall TV.
Maa ngi lay fay, sëñ Fallou, di nuyu mbokk yëpp, di ñaanal Serigne Mountakha, xalifa général des mourides, mu yàgg fi te wér, di ñaanal Serigne Sidi Abdoul Ahad Mbacké, sama Serigne, mu yàgg fi te wér, ak njabootu Serigne Touba gi yëpp. Di leen dalal fii ñu nekk tey di Bayti Dia, ci sama dëkk cosaan bi nga xam ne fi laa gënee àdduna, ci di muy dëkk boo xam ne nii dafa am taarix, ndax ci diggante sama waajur wa ak Serigne Abdoul Ahad, ndax 1954 la Serigne Abdoul Ahad def fii daara.
54.
Waaw, 1954 la fi ñëw def fi daara. Jamono boobu ñu ngi liggéey jumaa yi Tuubaa ji. Kenn ku ci nekk maanaam mu bëggoon foo xam ne dana jege Touba te du génn dëkk bi te jege ko. Ñu di fa liggéey ngir dafa liggéeyal Yàlla. Jamono boobu ñu ngi liggéey jumaa ji. Ku nekk xam ne jumaa ji, njabootu Sëñ Tuubaa gépp ñoo ko sotoon. Bi leen sëñ Fallou woo leen ci ñu ànd ci liggéey bi, gannaaw Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo ko fondement. Bi mu ko defee nag, Sëriñ Abdou Lahad di wër, bëggoon fu jege nii, fu dëgg ci fu jege dëkk bi. Bi mu ñëwee Kànk nag, mu waxoon ko ku ñuy wax Mor Mati Dia, ne ko damaa bëggoon fu jege foo xam ne daal fu may liggéeyale sëñ bi, fu ma fu te du sori. Ndax ni leen ko Sëriñ Tuubaa digle woon, li waral mooy ñu sancoon Aliya. Jamono boobu Aliya jegewul Touba. Sanc ko Tindoodi, sanc ko Ndindi, sëñ Fallu sanc Ndindi ak Baxdaat, dëkk yooyu nga xam ne dafa encadré woon. Ci la sëñ bi, gannaaw bi la sëñ bi sanc Touba Belel. Mais lii moo jiitu Belel, parce que Belel 1975 76 la. Booba ñu ngi liggéey jumaa ji. Sëriñ bi ñëw, ñu ne ko: "Ah, xam naa wàkk de am na fi lu yaatu." Mu daal di ñëw ci sama papa ne ko: "Man ko damaa bëggoon fu may liggéeyale sëñ Tuubaa te bañ a sori." Ñu ne ma: "Yow yaa fi am fu yaatu fu ma xaj." Ci la ko sama waajur tontu ne ko: "Ah, fu yaatu fu doomi sëñ Tuubaa xaj de uma ko, waaye man li ma am danaa la ko jox." Ñu ànd ñëw fii, mu sama baay wan ko tool yi, mu daal di koy fii la daan mbay, mooy bu yaatu lañ fi daan mbay. Su ko defee, bi ñu ñëwee nag, Serigne Moussa Ka mag la ci sama waajur werakaan, mu daa dëkk bi mu dëkk mi ngi fii, ñu di ko wax mën, ñii di ko wax man na. Foofu la sëñ Moussa Ka nekkoon. Fi la doon jógee di fekk sëñ Tuubaa Njaareem, fi la doon jógee di ñëw Touba. Booba bu màggal ak Touba gi jotee, bi ko sëñ Fallou tàmbalee woote, sama baay day def buñ ne bisab tey bii bu delsee la màggal gi, sama baay day yebal taawam bi ma mbay moo yoroon booba ay oskis moo fi am ak i 46, mu dem jëli sëñ Moussa Manna, yóbbu ko, indi ko këram gii. Gannaaw bi ko joxe, biñ ko joxe kër ak Daaru Minam gii, sëñ Thierno Diouf Lambaye. Mbay ko mooy jëli sëñ Moussa Manna ak bagage yëpp ak waa kër ga, indi wàcc leen foofu.
Ci sa oto papa.
Ci sama oto papa. Su màggal gi jeexee, bisu màggal gi dellusee, biñ màggale woon dellusee, sama baay ay mbay yebalaan mbay jëlee ko Touba, indiwaat ko Manna.
Noonu la ñu daan màggal see booba ci jamono yi, jamono boobu. Bi ñu ko joxee nag, bi sëñ Abdou Lahad ñu ànd, booba ay rat ñoo fi nekk ci àll bi yëpp, ay rat la. Ñu toog di dallu ci rat, oto bi daal di dem jëli Serigne Moussa ñëw. Bi mu ñëwee, Serigne Moussa léemu ko. Loolu danañu koy faral di def ci liggéey yi ñu fi daan tàmbali. Maanaam moom daana def di woo mag yi xur wi, maanaam di leen wax ñu ànd ko. Si bi ko sëñ Moussa léemoo nag, dem sama baay nag, buñ ko daan bay wala buñ koy ruuj, oto bi day wër tund wi, yëgal ko tund wépp. Oto bi xëy jaar ci juróom-ñaari tundi kànk yi ak tay ba cekkee nag ak waa Dalangaabu ñoo fi ñëw. Bu ñëwee, bu dee ñu ruuj ko, buñ demee ba ca sottal gi it, ñu leen daan dajale, ñu ñëw sottal ko. Bayti palit mi ngi nii, soriwul. Dala Ngaaboo ngi nii, Ngaaboo ngi nii, man na ay yaaween foofu mooy dëkk yi ak li jàpp ci xur wi ba jëm Afe, jëm Saate. Loolu sëñ Abdou Lahad nag indi na fi ay donga. Lenn ci donga yi kuñ naa wax Abdou Lahad Jang Baraan fii la nekkoon, Abdou Lahad Touré fii la nekkoon, ak ñeneen ñeneen, matoon na 12. Bi ñëwee nag, ñu dalal leen ci kër gi, ñuy xëy di liggéey ci tool bi. Loolu mooy cosaanay daaray Bayti ci histoire sëriñ bi. Donc ci màggalu sëñ Abdou Lahad gi bi ñuy def taarix bi, defe naa ne ku ci nekk da nga ko dégg. Moom sama baay seen kóllëre foofu lay tàmbalee di dox ba jamono man bi may gane àdduna, fekk daara ji mi ngi dox, mi ngi fi. Moom moo ma fekk na jamonoy nawet la, mi ngi fi, moo ma tudd, tudde ma boppam. Loolu mooy li cosaanal tool yi. Bi sama baay demee nag, am na ak njaboot, taawam bi fi nekkoon mooy
Bëggoon nañ xam balaa sa wayjur a dem, gis nañ ne sëñ Abdou Lahad kon bi muy ñëw ci sëñ Mor Mati Ja la demoon. Mu tegtal ko Baye Wàkk muy sa wayjur. Na ko am na fi loo xaj, ndax boobu fekkoon na Baye Wàkk di taalibe sëñ Abdou Lahad wala kan moo doon kon sëriñam booba?
Waaw, booba fekk na muy wëllëreem bu yàgg. Ndax ku nekk xam na ne booba sama baay mi ngi siyaare Daaru Musti. Booba maam Thierno moo doon sëriñ, ndax dafa bokk ci mag ñi. Ndax bi ñuy laaj dund bi, ñu sëñ Tuubaa nekk résidence surveillée Njaareem, ñuy jël dund bi Daaru Musti di ko yóbbu, sama baay joxoon na gileem ca jamono boobu. Waaw, jamono boobu bokk na ci sama gileem, gileem yi doon yóbbu dund bi, sama gileem, sama papa joxoon na ci gileem. Ñu ngi ko ciy wax sax lu doy waar, ndax nee na jamono bi muy joxe gileem gi dafa am nijaayam ak ay ma ak magi doomi baayam, ñu ne ko: "Ah, waaye yow ngay góor, amoo lu dul génn gileem ne da nga koy joxe addiye, te maanaam loolu ndax aw defin la?" Mu ne leen: "Damaa bëgg fa bu ëllëgee." Fekk waxoon na ko maam Thierno, nee na ko: "Lenn rek ma jaaxal àdduna, suñ boroom dimbale na ma, am naam xel, maa ngi koy doxal di liggéey, ndax maa ngi liggéey di tedde. Benn jaaxle daal moom mooy yowmal xiyam daal la mooy li ma jaaxal, waaye man àdduna jaaxlu ma, ndax nangu na maa liggéey, as gor la, te fekk maa ngi dund di man dara, danaa mën a liggéey lu ma tedde. Waaye bis bi nga fa nga xam ne daal ku fa dem doo man dara, loo fa yóbbu du la fekk. Loolu laa bëggoon laa ci laa lay laaj." Maam Thierno sax tontu woon na ko: "Ah, waa, laaj nga lu mat a laaj, waaye yowmal xiyam de moom lu jafe la, waaye fa ñu ruus la fay jafe na, waaye ànd ko boo fa ànd ku fexeel ba ànd fa ku ñuy ruus." Loolu moo tax nag bi mu di gisatul maam Thierno, naam mi ngi toppatoo waa Daaru Musti, waaye moo ànd ak sëñ Abdou Lahad nag ba sëriñ Abdou Lahad seen diggante sori na lool, am na taarix yu bare bare, ndax keroog bi mu toogee xalifa, da koo woo ne ko: "Wàkk, ñëwal ak sa njaboot gi." Mu ñëw, mu toog ak lépp lu mu jur ak i jarbaatam. Sëñ Abdou Lahad ne ko: "Wàkk," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Wàkk," ba muy ñetti yoon, mu ne ko: "Sant naa la, ne la wóor ne yowmal xiyam day sëñ Tuubaa bu ma ci amoon xottu gerte danaa ko bokk ak yow."
Macha Allah.
Loolu sëñ Abdou Lahad wax na ko.
Macha Allah, jërëjëf. Loolu kon tegtale ne ànd bi nga xamante ne bii waajuram ànd na ko ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ginnaaw bu mu làqee ngërëmul Serigne Touba, bokk ca mag ña, làq ko ngërëmul maam Thierno Ibrahim bi Serigne Touba yi dem ci géej gi, xam ne Thierno la bàyyi woon ak njaboot gi ak yoon wi. Waajuram itam bokk na ci ñi nga xamante ne bii wàllu transport boobu amagut, fas la ñuy am ak ay gëléem, waaye li daan transporter dund bi di ko jëlee Daaru Mosti di ko yóbbu Njaareem, waajuram participé woon na ci, te booba gëléem daanaka mooy camion ci jamono ji ñu toll. Loolu kon taarix la bu ñu xamal diggante kër Sëñ Abdou Lahad ak fi nga xam ne moo di Bayti Ja. Waaye ginnaaw bu ñu noppee gis Cheikh Abdou Lahad Mbacké, dañu gis ne sëñ Abdou Lahad Ka ci la sóobu nag ànd ko ak Serigne Sidi mu Cheikh Abdou Lahad.
Waaw, des tuuti sax ci bi mu demee noonu. Sama baay dafa wàcce oto bu bii mu mujjee wàcce, li ko sabab mooy bi sëñ Fallu di woote jumaa ji. Bi sëñ Fallu di woote jumaa ji, li sabab sama baay wàcce oto bi. Sama baay dafay wàcce oto booba, camion bu bees mi ngi jar 30,000, 150 000 francs CFA la camion bu bees di jar. Boo ñëwee mu avance, da ngay avance 30 000, ñu jox la traite yi weer wu ne 10 000, 120 000 francs yi nekk ay traite, nga di ko fay 2 at. Ci histoire. Léegi nag bi ñu Yàlla dogalee moom mu wàcce woon oto ci xeer yi jumaa ji. Noonu mu ko defee ci tool bi, daana ko def ci bu ñu wootee ci jumaa ji, oto bi day wër xur wi, jël mboolem xur wi, ñu ànd dem ndokk. Bu demee ñoom ñooy sarse carrière bu xonq bi di ko indi ci jumaa ji. Di ko booba nag, jamono boobu nag mi ngi dal ci kër sëñ Abdou Lahad gi ci xay gi. Ba kër gi ñu muy kër sëñ Saliou. Ndax loolu lu bu añ jotee sax, ñoom dañ leen daan woote, ku bokk ku dëkk ci xur wi na dem ci xay, ku dëkk ci xur wi na dem ci xay gi. Foofu lañ daan daje ba bu añ jotee ñu añ, su ñibbisi jotee fa la ñuy daje, oto bi jël leen ñu ñibbisi, def tun juróom-ñaari penc fu nekk mu jaar fa wàccee ña fa dëkk. Loolu mooy histoire la boo xam ne ci liggéey jumaa ji sama baay daana ko ci def. Ci moo tax ku sëñ Fallu tegoon fenn la aussi, maanaam daana ko soññ lool ci woote par sëñ Moussa. Sëñ Moussa nag moo gënoon a jege sëñ Fallu, parce que ñoom noonu lañ defoon. Maa Ibra ak sëñ Moussa Ka dañoo jege woon foofu. Sëñ bi, sama baay nekk ak sëñ Abdou Lahad ak samay maam Baraka, ku nekk xam na ko ci sëñ Saliou. Donc ñoom dañoo xawoon a jaxasoo ak ñoom lool lool.
Macha Allah, macha
Parce que mas naa wax sama maam ne ko: yéen de suñuy àndandoo ngeen, duñ leen ber ci waxtaan, duñ leen ber ci lekk, duñ leen beru ci waxtaan, duñ leen beru ci lekk.
Macha Allah.
Loolu nag ci lay mooy dund, mooy dox di dox ba ñu Yàlla dogal bi mu làqoo nag, ñu jokk ci man moo ma tudd, tudde ma boppam. Moo ma ba ma ko gisatul nag, ma ñëw ci jawrinam ji nga xam ne Serigne Sidi Abdou Lahad, yàlla na fi yàgg te wér.
Dinañ ci dellu si.
Ki nga xam ne nit la koo xam ne li baayam waxoon, nit yéen muy wéy doyu ca, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Ka. Bokki téléspectateurs yi, yéen a jot a dégg loolu. Ginnaaw bu way juróom wutee woon gëléem jox ko maam Thierno, mooy transporter dund bi di ko yóbbu Njaareem, teewut bi nga xam ne développement am na, oto amit, liggéey bi jumaa ji taxaw, way juróom wutaat camion ngir yóbbu ko, yóbbuwaat ko, muy yóbbu nit ñi ci liggéey jumaa ji. Kon naka jekk rek lépp loo xam ne transport la laaj ci yoonu murit, sa wayjur daana ci participer ca waxtu waam tolloo loolu. Mu ànd ak sëriñ Abdou Lahad àndin wu rafet, bokk ci ñi ko njëkk a jox suuf mu di fa liggéeyal Yàlla, ba Yàlla dogal suuf soose yow ca nga feeñe jamono, mu tuddal la Seex Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad tudd la, tuddale boppam, nga ànd ak sëñ Abdou Lahad, sa baay ànd ak moom ba noppi koo gis nag. Yàlla bàyyi fi jëwriñ joo xamante ni bii ñu bari xamuñu ko woon bi sëñ Abdou Lahad di dund, ndax ko xam sëriñ Sidi xam ne li may faral di wax toujours, la mag ñi doon liggéey booba tout tànk la ànd ak ñoom di liggéey. Fu mag ñi amee ngërëmul Yàlla rek, am na fa ngërëmul mag ñi. Da ko tàmbalee ci sëriñ Saliou ba muy ànd ak moom. Sëñ Saliou doona gut mag ci zahir, mu nekk première dongaam boo xamante moom la sëriñ Saliou njëkk am ci dongo yoo xam ne sëñ Touba jur bàyyib kooka. Mu nekk jëwriñam ay at di ko tërbiyewu, lu sëñ Fall Saliou liggéey teg ci loxol sëñ Abdou Lahad, mu teg ci loxol sëñ Fallou, ñu def ci jumaa ji. Muy ànd ak moom ba ni sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou wàccee ko, bàyyi boole ko ak sëñ Abdou Lahad, mu ànd ak sëñ Abdou Lahad di ko tërbiyewu ba am ngërëmam. Kon yaakaar naa ne dajale na ngërëmi doomi Sëriñ Touba yu bari ci liggéey boo xam ne ci liggéey bu jiitu la woon. Waaye li nga wax ne nit seen doyut ci moom, bala nga koo xam dëgg da ngaa jaxasoo ak moom. Ginnaaw buñ noppee gis sëñ Abdou Lahad ba sëñ Sidi toog, ana lan moo andi sag jaxasoo ak sëriñ Sidi ba mu def la jëwriñ?
Waaw, loolu rek bi Serigne Abdou Lahad nelawee, Serigne Sidi mooy suñu jawrin, mooy suñu sëriñ ak njabootu Serigne Abdou Lahad gépp nag. Ndax la loo gàtt gàtt xam-xam dégg sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad daf ne woon sëñ Tuubaa de daf ne dan na rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko ba am lim am ci moom. Ñun nag ma moo sëñ Abdou Lahad nag loolu la doxalee. Moom daf ne woon dan na sëñ Tuubaa rek. Defe naa ne topp ko, topp ko, topp ko, topp ko ba defe naa ne ab cëram ci li ko sëñ Tuubaa sédd, ku nekk xam na.
Dëgg la.
Ndax ci yoonu murit, ku gëmmu da ko làmb da nga ko daj, ku xool da nga ko gis, ku déglu da nga ko dégg. Ci fi li ko sun borom defal. Loolu nag, képp koo xam ne doon nga dara ci Serigne Abdou Lahad, defe naa ne yow am nga Référence gi am nga loo war a noo war a doxee. Waaw, noonu ñun taal benn taalibe Sëriñ Abdou Lahad bu sañ a dox ci bakkan wala sago, defe naa ne amul, ndax mosu koo wane, mosu koo doxee. Maanaam addinaam yëpp Sëñ Tuubaa rek. Te defe naa ne wax na ko, nañ wóolu ak gëm ak yaakaar. Donc wax na ko ci waxtaanam yu bëri, ku déglu waxam rek xam ko. Loolu nit nag bu nekkee ci mbir kam toppee ci nit te bëgg doon ci moom dara wala bëgg ci moom dara, aw doxinam rek ngay sem. Loolu moo tax nag Serigne Sidi Abdou Lahad, maanaam di yal na Yàlla guddalu fanam te wéral cëram, di nit koo xam ne yombul ci jamono, ndax li gën a jafe ci àddina muy nit koo xam ne foo ko fekkee ren, bu déwénee fa nga koy fekkaat, ci ngor, ci diine, ci maandu, ci am fulla, ci jom, ci bëgg lu baax, di bëgg nit ku mat, bëgg nit ku tegu ci yoon.
Ak man nitam.
Ak man nitam. Loolu defe naa ne ci sëñ Sidi moom mooy ay jikkoom.
Dëgg la.
Ku ko xam ci loolu nga ko xam. Donc mu ñu ànd ak ma ànd ak moom fas yéene rek na sëñ Tuubaa defoon Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëñ Abdou Lahad def ko sëñ Tuubaa, moom ci boppam mu def ko waajuram wa Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo doonoon yaakaaram te la, ndax ndigal la amoon ci dem ca bam def ko sëñ Abdou Lahad. Ñu nit ñu fas yéene def ci moom loolu. Waaw, muy gor soo xam ne képp ku ko lebal ker moom mu fayee la guddi. Waaw, loolu laa xam ci moom.
Jërëjëf. Kon sëñ Abdou Lahad, li nga xam ci sëñ Sidi yaakaar naa ne dana doy xam, waaye ma ñëw nag ci tool yi nga xam ne da nga ko doon, muy tool yi cosaan, te ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa moom am àndaaru kii la, takkub basi la, foo ko bàyyi rek mu ruus fa. Yaakaar naa ne tool yi des na jeexital. Nga ñëw fi di fi liggéey, te gis nañ romb nañ dugub ji tey def ne saa yoo ko bayee rek da nga ko daan tegg ci loxol Serigne Sidi na ko tool baa ngi noonu. Mbay mi naka la demee?
Waaw, mbay mi de moom mooy lii, tool yi lii laa doon, mooy sama baay. Sant naa Yàlla ndax li sama baay doon bay, maa ngi bay lu maa ngi koy bay ba mu jeex, may bay leneen loo xam ne lu ma ci dollil sama bopp. Loo xam ne ci maa ngi waxtaan ak mbokk yi, ñi nga xam ne ñu sosoo woon ak ñoom, ñu moom ko, maanaam yëkkati ko jaay ko, ndax da ci am loo xam ne zone industrielle bi da koo soxla woon ci sama tooli baay. Loolu nag bi ma ko joxee zone industrielle bi, damaa jëndaat li nga xam ne moo sosoo ak man, boole ko ak li ma ci des, ndax projet bu toll noonu bu ñëwee bëgg ko it ñëw ba ne fii lañ ko yaakaare, maanaam du ma leen ko xañ. Dama ci waxtaan ak ñi ma ko seqat. Looloo tax ñooñu jox nañ leen benn partie bi, waaye benn partie bi nag bii man damaa wutaat lu lii ma am boole li sama baay daan bay, mooy waral tool yi. Ah, tool yi nag boo koy xool xaw na yaatu. Waaw, Yàlla it dogal na lu ñu li ma wax, ñu di fi liggéey, ndax diggante fii ak Touba maanaam ëppul 9 kilomètres, ndax 4 kilomètres ngay wàcc tali bi agsi. Ah, loolu nag ñu di ci rek wan nit ñi ne Bayti Dia la tudd. Sama baay dafay ñëwoon, dafay ñëw dëkk fi, am dëkk fi ak i bokkam ak i nijaayam ak ñi sant Dia ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Dëkk bu mag la woon, mat bëri woon na lool, ndax defe naa matoon na dama ne bu mat 200 buntu kër ak 40 ak nangam, 240. Mbooloo mu bari la woon. Dëkk la woon boo xam ne ko boo yendoo àll booy ñëw sax doo mën a jaar ci penc mi di dem ndax mbooloo mu bari. Waaw, ndax dëkk bu bari woon nit la woon, waaye ñu xam leen nag ci liggéey ak ñi ak jom ak njàmbaar. Daanañ wax sax Bayti Bayti jàmbaar lay doon. Loolu yaa gis na ko wax, ñi sant Dia, ñi sant Caam ak ñi sant Guèye ñoo fi bokk daje ak ñi sant Ka. Waaw, muy ñëpp nag di ay bokk. Boo demee Bayti Paleen, boo ko génnee tuuti dox lu mat 1 kilomètre digg ma ak Bayti Paleen soriwut, ñoom it ay bokk rek lañ yoo xam ne nii dëkk bu yàgg bu alxuraan sax sax la, bu alxuraan yàgg la. Bëri na ci njaboot ak Sëñ Tuubaa gi ñu fa jànge, yoo xam ne ci Bayti Paleen gi lañ jàngee alxuraan. Tool yi nag moom exemple laa rek laa ci jublu di wane ne rek réew mi war nañoo mën a gën a góorgóorlu ci agriculture, ndax yaakaar naa ne gannaaw boo suuf si nangu na, am nañ suuf, am nañ mën naa bay. Yaakaar naa ne bu ñëpp demoon ci mbay mi rek, muy mbayam noor mi ak mbayam nawet mi, développement réew mi dana gën a gaaw. Surtout ñu def ko ay projet, état bi encadré leen ci xale yi ak jigéen ñi, regroupement des jeunes yi ak groupe de femmes yi ci àll bi, bañ encadré leen bañ def ay mouvement, am ay forage di def maraîchage, Yaakaar naa ne bu ñu ko defoon, développement réew mi dana gën a gaaw, ndax li mën a développer réew mi, yaakaar naa ne lu ci gën a gaaw, ressource bi nekk ci suuf si bariwul, ndax suuf si ci la lépp ne. Ci la
Waaw, mel na sëñ Abdou Lahad Ka, boo taxawee ci tool yi da nga naan kii daal métier mooy mbay, te yàqul ci wàllu entrepreneuriat bi ngay defar mu jëm ci wàllu entreprise di Touba Matériaux. Waaye day mel ne sëñ Abdou Lahad Ka itam ci biir day def, day sàmm ci biir. Mu mel ne kon ba noppi nekk maire u commune. Sëñ Abdou Lahad, yooyu nan la mën a dajee ci sëñ Abdou Lahad, lu ci nekk di dox wala tool yi da nga koo batale?
Waaw, xam nga liggéey moom méthode la, ndax bëri nit dana jënd 10 tonnes yëkkat, ñu peese ko, aj ko, yóbbu ko, wàcc ko, te moom du ko yenu. Donc nii addina du lu ñuy yenu. Am xel a koy yenu, waaye ab bopp du jëmm du ko yenu.
Dëgg la.
Waaw, méthode nag, loo gis mu réussir rek, dañ ko te méthode bala ca méthode bi ngay réussir, da ngay teg méthode ci ngay essayer. Ndax sëñ bi wax na ma ko barki démb, maa ngi bu ma ñëwee fii, am naa Yàlla dogal xale yi ñu ngi fi, am nañ maîtriser nañ mbay mi.
Say doom?
Waaw, maîtriser ñu ngi fi.
Kon ñoom dañuy bay si?
Waaw, dañuy béy fii.
Sa doom yi nga jur ñoom ci tool?
Waaw, dañuy ñëw ci tool yi.
Nga Amérique sax kay da doon buddat.
Ma ne moom mën nañu jóg dem jël xaalis sal dem ca personnel entreprise ba, ànd ak ñoom liggéey ba fay leen ba pare, jàll bi ko fa ñëw fii samedi ak dimanche yendu ci tool yi. Loolu nit nag, loolu méthode la boo xam li ma la wax rek ci méthode. Nit da nga koy yar ci su bu amee solution, parce que ñëpp mënuñu dem nekk ay commerce.
Déedéet.
Ñëpp mënuñoo nekk ay entrepreneur, ñëpp mënuñoo nekk ay baykat. Waaye nag lu ci nekk war naa mën a nekk. Nit war na caa mën a nekk ci commerce ba réussir, comme xale yi nekk ci commerce bi ñu ngi ci. Nit war naa mën a nekk ci entreprise am, di nekk di jàng métier ba nekk ouvrier qualifié, créer ji entreprise am, wala muy liggéey ci entreprise bi di fayu salaire, wala mu ñëw fii ci tool yi. Maanaam tool yi mi ngi nii, 90 jours la ci tey. Le 15 juin fii, le 15 juin 2022 la taw fii. Le 15 gerte gii ngay taxaw, le 16 lañ ko ji. Ndax benn tracteur bi dafa yendoo labourer ba midi 1 heure mu wékki ji gerte gi. Waaw, 2 fan la ko def, ñett ñett mooy tool bii mu jeex, mu door a dem ci beneen tool bi ngay gis nii.
Kon lii ñaari tool la.
Waaw, lii mooy tool bi nga njëkk a jot ci biti. Ba ma lay wax ci zone industrielle bi la nekk. Boobu mooy benn ba beneen bi moo nekk nii. Comme ni dugub ji def rek, benn partie bi 150 hectares mi ngi ci biti, donc 100 hectares mi ngi ci biir.
Kon dugub ji lépp 250 hectares la.
Waaw, dee na lépp 150, 75 hectares mu nekk ci biti. Waaw, 100 nekk ci biir, 150 lépp 200 hectares daal war na ko mat ci tool yi. Waaye mbay mi sax ñi fi nekk sonnuñ, juróom huit personnes ñoo fi nekk ak tracteur bi. Ñoo fi nekk.
Ñoo bay 200 hectares yi dugub ji.
Ñoo bay dugub ji, ñoo bay gerte gi.
Gerte gi ñaata hectares lay tollal?
Waaw, ak ñoo bay sosam bi.
Ah, bay naa, bayaale nga sesam.
Waaw, bayaale naa sosam bi. Donc boo duggee ci biir, mboq maa ngi fi ak kanja ngi fi, leneen a ngi fi, naaje sax am na fi. Waaw, ndax nawet la, 90 jours la, te xale yi sonnuñu. Mbay boo ko xasee maîtriser amul coono. Ndax tracteur moom li mën a bay dafa bari. Dafa mën a ndax tracteur mën na bay guddi ak bëccëg. Waaw, loolu moo tax ndax fi mu nekk nii li wax day xëy labourer ba ngoon, day fanaane labourer, bu xëyee lim labourer mu ji ko. Donc te mën na xëy tracteur mën na xëy ji une tonne 500, 2 tonnes yi kemb. Waaw, su xëyee ba bëccëg ba ngoon mën na ko ji. Lu mu fanaane labourer rek bu xëyee ji ko. Loolu nag développement bu gaaw a gaaw a gaaw la, bu am solo la ci réew mi. Ci moo tax yaakaar naa ne matériel agricole bi nga xam ne état Sénégal mi ngi koy indi, su yaatoo ci baykat yi, dañu ne 15 000 villages, 150 000 villages yi nga xam ne moo nekk ci réew mi, yaakaar naa ne 12 000 villages yi ay baykat lañ. Lenn lépp peut-être am na ci ñoo xam ne du ñu ay baykat, waaye su ñu fexe woon ba noor ak nawet ñuy def maraîchage, yaakaar naa ne développement bi dana gën a am gaaw. Yaakaar naa ne xale yi dootuñu soxla génn di dem Dakar wala ñuy dem ci bitim réew.
Macha Allah.
Waaw, loolu ci te aussi impliqué ci jigéen ñi, ndax jigéen ñi ay jàmbaar lañ. Village boo demoon dajale jigéen ña tey, bënnal leen forage, defal leen maanaam encadré leen ñuy def tool. Bu ñu amee forage, yaakaar naa ne di bay lujum bi di ko jaay, Yaakaar naa ne dootuñu am jafe-jafe si li ëpp ci seen yitte, danañ ko faj, dana seen dund dana gën a yomb ci ñoom.
Macha Allah, danañ dellusiwaat ci moom laata ñuy tëj. Serigne Sidi mu Serigne Cheikhouna mu Cheikh Abdou Lahad. Sëñ Sidi, jaar nañ ci tooli dugub yi. Gis ngeen ne Serigne Sidi mu Cheikh Abdou Lahad, dugubam du jaar këram. Buñ ko bojjee rek, fañ koy bojjee fa lay teggee dem ci kër Serigne Touba. Sëñ Abdou Lahad Ka nawet na daf ne sëñ Sidi daf ne dann sëñ Abdou Lahad, man ma ne ko dann. Moom it saa yu ba ay toolam àggee, bojj sax du ko ci fekk, day dem jébbal ko noonu tool ba. Saa yu ko jébbalee sa wajur sëñ Cheikhouna la koy liggéeyloo. Bëggoon nañ ñu nga ñëw ci diggante ñaar ñooñu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu. Di santaat Yàlla bu baax, ndax danga maa laaj laaju lu ma xam ak lu ma bokk. Li may doon doon ndaw, am lu ma fekk. Su Yàlla dogalee nag, li fi Sëñ Abdou Lahad mi wax, tàmbalee ko ci lu Sëñ Abdou Lahad sanc, sikku ma ne ñun ñii fi ne tey, bu doon industriel lañ, ñu ne seen produit kër Sëñ Abdou Lahad lañ. Ndax man mii di wax ak yow fii, bu toon ak moom mën na maa bañ a am. Ndax xam nga ni mu demee, takkusaan gi ñuy jógee Njaaréem di ñëw Touba Belel, boobu xamuñu woon ne sax dara dana xew. Te mën naa ci lim junniy junniy nit. Te moom it mooy nit ku Yàlla may lu mu teg loxo wala ab sampam kanam lay jëm, waaye du deltu gannaaw. Kon li may njëkkee mooy Sëñ Abdou Lahad mii, maa ngi seereel ci Yàlla lii ma gis nii tey, te lépp di alxuraan, ñu mën koo génne, mën koo wane muy firnde ju wér, dàtt yi mu fi newoon ne fi. Booba de damaa yaakaar ne ab cëram la fi doon jël si, te bi mu ñëwee am na fi cër, ndax daa fekk kërug lëm mu am fa turandoo, am fa taalibe, te it Yàlla jox ko ko ba noppi it li mu war a am lépp mu def ko ci moom, te Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Dénk koy jikko ju rafet ak bëgg lu baax ba tax mu nosal lu bari. Waaye lii ëpp na 20 at. Waaye nag yawa yawa moom bu yàggee, li ñu naan waxante bu yàggee lu bari dana feeñ. Waxandoo jugoo woon ñu bari di wax, waaye biñ defee ci moom enquête morale am na lu bari luñ mën a wax, mais sawaruñ ci waxtaane ko. Loola nag leneen la, waaye da koy sant Yàlla, ndax ki Yàlla di yéegi rek la lay jox lu ñëpp bokk. Te yéen dimbal li la ci Sëñ Abdou Lahad defal, da laa jox loo soxlawut te àdduna bépp soxla ko, te Yàlla dimbali la yow, Sëñ Abdou Lahad gindi la ba soxla woo ko, ndax amoo salaire, amoo cabinet, caisse avance amoo ko, amul lenn looy justifié. Te man wir na ma ne doo ko wax ba àdduna tekki, waaye wóor na ma takk nga say million ba tey teg ko ci commune bi, dimbalee koy jaam Yàlla. Am na loolu nag dama koo dund, moo tax ma sañ ko wax. Tey nag nit boo waxul dëgg, boo faatoo it sa loxoom ndeyjoor ngay layoo. Kon loolu tëloo ko, pàcc bu ndaw la ci, waaye nag moo nuuru lu mel ne gàkk ba kenn ku ne naa sañ naan la yow a yow. Waaye boo yemoon ci lii ak sa entreprise bi day liggéey lii Sëñ Abdou Lahad, waxuma la, waaye dana bari bokk yooyu da nga leen rawu ci yoon, da nga leen ràmm ci yoon wi, ndax Sëñ Tuubaa lii rek la liggéeyoon: jàng ba dañu réer, jaamu Yàlla, maandu, may la wërsëg nga di ci dimbal nit ñi te mosoo onk. Kon na nga xam ne pàgguteefu Sëñ Abdou Lahad nga laa ko waxee woon, laa koy waxewaat fii. Te man mat naa ci seede, ndax Sëñ Tuubaa ma booleeg yow. Lu ne xew na nag, lu ne dégg naa ko, waaye booleeb Yàlla la, ndax mënoo maa sànni, mënuma laa sànni. Te Yàlla dogal na sunuy xol ànd, te dara warulu ko lu dul dëgg, ndax su ma antoon ci yow dëgg ba léegi ba nga ma. Waaye mayit su ma gisoon ngay dox ci yoonu Sëñ Abdou Lahad mu jaral la sa bakkan bi, war naa la gannaaw, ndax man dara feesut sa bët lu dul Sëñ Tuubaa ak ku ma gën a bëgg lu baax. Foo mën a jóge, noo mën a tudd, noo mën a sant, ma gis ne Sëñ Tuubaa rek a nekk ci yow ak ku yiw ak lu baax, man damay mel ne doonatuma dara, ndax looloo ma war bañ may sàkkit. Looloo tax jéem a xam lu baax te di ko jëfe sa digganteeg jaamu Yàlla yi la Yàlla booleel, ak li nga mën a muñ ci tooñaange àdduna, ak li nga xamante ni mën nga ko def sa wërsëg nga di ko def ngir Sëñ Tuubaa. Kon loolu ñu ngi la koy seedeel, na nga xam ne lii doo ci dara, da daa tiim. Te bu subaa boo ko fàkkee mu gën a yaatu, boo soxla woon tool yëpp da nga ci jot, ndax lépp Sëñ Tuubaa la jëm. Ki nga ko jox nag, man dama koo xam, muy Serigne Sidi Abdou Lahad, ndax damaa xàmmee am juróom-ñaari at ne ci peggam, Yàlla xiir ko ci man loolu it nag. Loolu alxuraan la, Yàllaa ko def, mënu ma ci dara. Mu nangu maa jaboote it, ma xam ko bu baax, xam mooy kan. Tey day yëngu bi li muy rii rii ci àdduna doo ko dégg ci dara lu dul ma ngay liggéey. Boo ko soxlaa, boo ko fekkul ci kër yi boppam yi, ci toolam nga koy fekk. Te it mooy nit koo xam ne du dox ci kumpa. Koo mën a doon ak loo mën a indi ak foo mën a jógee, boo ñëwee bala nga faa jógee da nga am lu leer. Te loolu yombatut. Kilifa goo xam ne boo ñëwee xam li ne fi moom, saa boo jógee mu wax la ne fii laa jëm, te boo ko fa xaaree mu fekk la fa, bareetut. Kon ku Yàlla may kilifa gu mel noonu, war ngaa santaat Yàlla bu baax, xam yaay kan.
Bari waa na kat nit ne fi barab te barab ba nga nekk dara bàyyiwu la fa lu dul da nga faa nàmb tootoo, xamutoo foo jëm, nga toog fa. Waaye ñun ñii ko bokk kër Sëriñ Abdou Lahad day, kenn ku ne boo yeewoo xam nga, boo toppee ci ndigalul Sëriñ Sidi Abdou Lahad, saa boo yeewoo am nga, xam nga foo war a xëy, soo wàcc jotee xam nga fi nga war a fanaane. Loolu nag kon nun noo ngi ciy sant Yàlla bu baax, te yiir nañu, téye nañu. Digganteem ak Sëriñ Seexuna nag, Yàlla da leen a boole nu bokk waajur, bokk pas-pas, bokk gëm-gëm. Yàlla dimbali ko moom it mu am rakk yoo xamante ni si xoole wuñ ko bëtub mag, waajur lañ koy xoole. Te man loolu laa gëm, loolu laa gis sama waajur di ko dund. Ci rajo laay waxee, wax na ma ba tàyyi ne ma lépp loo def lu dul nargal sa bopp ci sa kilifa, di ko diglu, topp ci ngërëmam, bàyyi tereem, mel na ne defaloo ma dara. Boo ma joxoon àdduna ak li ci biir, lu ma mën a am nga am seen ngërëmal kilifa ma ko gënal. Ne ma ndax man kat bi ma waree wutub sëriñ, sama baay dama wutulub sëriñ, ma topp ko ba mu gërëm ma. Bi ma ñëwaatee ci moom, mu topp ko, di ko jaayanteeg moom ba mu am ngërëmam làq ko. Mboolem loo xamante ni si nag lu ngërëm di maye la wala lu Sëriñ Tuubaa di joxe, am naa ko fii ma ne, waaye amul lenn lu ma leen fi dencal. Kum ci mën a doon, boo defee ne maa yow wala yaay man, nax nga sa bopp. Lu dul jaayante ba am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ne ci li Yàlla digle, ne ci li Yàlla tere, tey wéy sama waa ba ma gërëm la. Ku ma ci gërëm Yàlla gërëm la, ku ma ci gërëmut suñu Borom seetaan la. Ndax man damaa am ngërëmul Yàlla, am ngërëmul Sëriñ Tuubaa, am sama ngërëmul kilifa. Noonu mu ko dundee woon ak baayam it, ba fii may wax ak yow wàccut. Yëgut jamono ju naqari, yëgut ak wéradi, yëgut fi jamono toll, yëgut li xew, li coow li bari bari, dara lu dul fa mu toog, onkut, ñoddiwut, jëñut, wootewut, leeralut. Te bu dee waxante rek mën na ko, te bu dee xam am na lum xam, te xam na it fi àdduna toll, waaye dara safu ko ci lu dul pas-pas. Saa boo ko déggee ci mbir wala ñu di ko wax ci rajo wala dara, lu Sëriñ Tuubaa moom la ñëpp bokk ñu di ci wax, wala lu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, baatam ne ca. Lu dul loolu ci yoon wi amu ci defar, amu ci yàq. Loolu nag mooy am kilifa. Am sa kilifa ba noppi làng ak moom, saa boo xëyee am sa position, mu xam ne fii nga nekk. Boo xasee woote ndax dana sañatee woote, ndax bu wootee juñoo ko njabootam. Moom loolu dalu ko. Woowut kenn, ñojut kenn, joñut kenn, demut fenn. Lu Sëriñ Sidi Abdou Lahad wax ca la ne. Su xamee ndigalam ci rajo bi ci takkusaanu tey ji, ca la ci tàmbali commencé jëf. Su déggee ne ñu ngi koy waaj, ma ngi koy waajal. Saa bu yegsee ci noppam, noppi naa am jàmm ba fii may wax ak yow. Nun ñii di njabootam, fii may wax ak yow, wóor na ne bu mënoon li nu man, nu xam ne ay yaafus lañu, ndax lu ko kilifaam jaral ak bëggum am ci kilifaam. Kon nun warunoo yaafus, war na noo xamaat nooy kan. Lii nag man dara yéem ma ci, am njàngat laa ci am, ndax Sëriñ Tuubaa am na lépp lii. Waaye nag ni mu amee ak fi mu xamee ak ni mu amee ba Yàlla dogal nag tey jii nga mën cee taxaw, mën cee am baati seede, Sëriñ Tuubaa di ñu dimbali ba nun nii nu mën a amee ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci suuf si nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad liggéeyal na fi lu mu yóbbu ci jumaa ji, liggéeyal na fi lu mu joxe addiya Sëriñ Tuubaa. Te loolu moom histoire dootu ko dindi, faat na. Ñu xëyaat tey Sëriñ Sidi Abdou Lahad mi nga xam ne mat na Sëriñ Abdou Lahad sëkk. Sëriñ Abdou Lahad mii liggéey tool yi ak nii mu ko liggéeyee ak liggéey bu rafet bi ak njàmbaar gii mu ci dugal, nga xam ne Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek a tax, ak dugub ji ni mu sakkane, macha Allah, ak nii ma ko gisee, nga mën koo wan gannaaw joxe ko ngir Sëriñ Tuubaa te gisaatuma fi beneen teewlu dugub. Loolu pas-pas la. Am na ñooñ bu doon ñooma pexe yu ko góob li bay lii lu ko góob jaaxalu la, te bu ko neexoon góob ko kat xaaj yóbbu ab jaam téye dundam ren ba déwén te defu ko. Kon loolu la neen la, waaye loolu lépp jëfi Sëriñ Tuubaa la ju ñuy fay, ndax ku liggéeyul Yàlla kenn du la fay, te ku amul ngërëmal Yàlla doo mën a defal waaju baax. Te Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Sidi, boo xoolee lee muy bay ci Daaru Salaam, sonalut kenn. Luñ jàpp ne coono la ci moom sax, mu teggil ko doomu aadama yi. Mag mu toll ne moom ak fi ko àdduna toll, saa bu xëyee ma ngi ci tool yi di das dasi, su takkusaanee mu gont. Njaboot gi li ñuy fay nekk, bëggut kenn mar, kenn bëggut kenn xiif. Li ko gën a ñor ci àdduna mooy njabootam gi ak toolam yi. Kon boo ko defalee lii, Yàllaa la nar a dimbali, génni la ba nga nar a am ci ngërëmal Yàlla loolee, ndax dugubam joojee la muy bari bari, xamut lu muy safe xorom. Te mënoon na ko nag, ndax daaw maag yow ko yóbbu juróom-ñaari camion lan noo ko wàcce ci ay magasin, dem ba ci Sëñ Muntaxa jox ko ko, mu boole ñu ak Sëñ Alaaji Mbàkke nu dem wàcce ji ko. Juróom-ñaari camion maa ngi taxaw, Sëñ Alaaji ngi may dégg bu fekkente ne dana déglu rajo. Loolee ku am xalub jox ko Sëñ Tuubaa ba noppi wan ko gannaaw. Man yéemoon na ma lool, ndax la ma jaaxal mooy dugub ju toll nii nu ko nit di joxe nit, surtout ci sab nawle boo xam ne ay at du ngeen ëppalee bokk Sëñ Tuubaa, nga nangul ko, lem say tànk, nangu woo onk, gasoo, ñoddi woo, jëñoo, jëmale woo fenn lu dul xamuk bëggam ne ca. Kon ñoom am na lu seen waajur wa doon dàkk, muy ngërëmal Sëñ Tuubaa, def na ko ci ñoom. Damay dégg nag sama waajur ci boppam moo ma nettali boppam ne ma Sëñ Abdou Lahad da ko mos a woo, woo Sëriñ Sidi, woo Sëriñ Moustapha, ñu toog, mu ne leen: adduna bi li muy rëy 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 rëy, gis ngeen alal ji ni muy baree, teraanga ji fi ne, dara du ma leen ko fi baal, te boobu mi ngi ci digg manam. Loolu na ngeen ko def seen bopp yi.
Waaye dinaa leen fi bàyyi loo xam ne képp ku leen mere du ko mën a nangu, muy ngërëmul Sëñ Tuubaa. Ndax li ma yor lépp Sëñ Tuubaa laa koy def. Ku ma xaarit da nga xaarit, ndax li ma yor amul lenn lu ma fi dencal kenn lu dul Sëriñ Tuubaa. Tey jii de yaakaar naa ne buñ doon wot ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, ñi ci doon 25,000 ñoom bokkuñu ci. Amul jenn doomi Sëñ Abdou Lahad ju doon 40,000. Te am sàq la fi bàyyi, bàyyi fi ay hectare, bàyyi fi ay kër Sëñ Tuubaa, bàyyi fi leneen ak leneen ak leneen luñ mën a xam. Ñaanal nañ ko ba bis ba delsi, keesi fur yi mu joxoon doomi Sëñ Tuubaa yi sax ak lenn ci teraanga yi am na ci loolu ginnaaw bi la ko bàyyi Ibra Gay yóbbu. Dugub ja ak teraangay xaalis ba sama bàyyi ko yóbbu gannaaw bi. Kon kooku lam leen waxoon dëgg la. Tey ji gisoo benn doomu Sëñ Abdou Lahad bi jéggaani wala ñu ne diwa ko daggal fii wala bu toon ak diwa diwa. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne la nga war a yaa nga ca, la nga war a nekk yaa ngi ci, kenn déggu leen ci dara, yëngalu njëñu ñoddun. Te moo ne am nañ luñ mën a def, am nañ luñ mën a wax. Koo ci déggu ci tool yi, déggoo ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, déggoo ko ci leneen. Loolu nag lum liggéey la, ndax fu Yàlla taal fu ne dem na fa samp fa ak mattam, te mattam yooyu Serigne Abdou Lahad mii ci la bokk. Nan ko nangul loolu, nan ko nangul loolu, ndax jëfam ji kat du jaaxaan. Wërsëg ak teraanga xam-xam ko Yàlla may ngeen ko joxe ngir Sëñ Tuubaa, kooku nag leneen la. Xol bu nangu la Sëñ Tuubaa koy joxe te jox na ko. Bari na ñu bëri wërsëg ba mel ne moom mii ci bokk, ci lépp, ci judd, bokk ci dëkk bi, te la ñor ña ngi ko téye dañ ciy xalaat. Waaw, kon nag ku Yàlla lëm sam xel ba xiir la ci Sëñ Tuubaa ba xamoo ci luy defar lu yàq, lu yaa ngi ciy dàkkuk bëgg, bëgguk sëriñ bi ci lu mën a doon, sante ko Yàlla. Lii nag ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax, ndax nun la suñu borom nar a dimbali, nun ñii di ndaw te war a xam kan mooy Sëñ Abdou Lahad, war a jàngi jom, war a mën a yaakaar ne ëllëg fii sunu waajur yi taxaw war nañ faa mën a taxaw. Kon war na noo mën a jàngat ci yii jeexantel yi buñ koy xeeb, ndax coslaay lii biñ fi Sëñ Abdou Lahad fanaan seeg tey luñ la ci mënta nettali amut, te ay nit dong la fi fekkoon. Ginnaaw bi boobaak léegi daanaka leen mat 80 at wala 70 at, te tey jii ñu ngi fi toog di ko waxtaan mel ne démb la fi jógee. Te suñ jotaay bii ëllëg histoire dana ko indiwaat. Kon li war mooy nan xoolaat sunu bopp, xam nooy ñan, xam fi nu sosoo, xam ki ñu sosoo mooy kan, ak lan la bëggoon, ak fan la jëmoon, ak lan moo ko ñoroon, ak fan la newoon, muy lëggeel Serigne Touba. Te bañ a topp loyox loyoxi àdduna ji, ndax du ñu jural dara. Waaye bu nu rancé woo ci sunu kilifa yi di dàkk seenu bëgg, lu nekk ñu ne ca, lu ñu woo ñu ne ca, liggéey bii lu ko gën a doon fierté ci ñun amut. Lu ci war a mën a tax ñu sedd suñu xol amut, ndax lépp ci ngërëmal Yàlla la sox ko, te ba léegi dara génn ko ci. Kon ñi ngi ñaan Yàlla ñu yegg ci ak jàmm, di ñaan moom mii koy def mu am kàttan gi ak man gi ba ni mu ko yéene mu di ko defee, te saa bu ko defee nu suñu borom bàyyi nu fi ban man koo waggurale sëñ bi ni mu ko bëggee ba daje cee ngërëmam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Sidi mu Serigne Cheikhouna, yaakaar naa ne ñi mu bokkal Serigne Touba, Sidi mu ko ci mag bariwut, ñu tuddale Serigne Sidi. Sa waajur bokk ak Serigne Sidi li ñu bokk, waaye mu duppee la ko, jox la ko, te lu ëpp ci njabootu Serigne Cheikhouna gépp it ci loxol Serigne Sidi la ne. Mën naa ne sax ñoom ñëpp ci loxol Serigne Sidi la ne, ndax genn kilifa la am. Nga seede fi seede yu am solo. Sëñ Abdou Lahad nag dafa am baat bu mu waxoon, nee na woon loo am te attan koo joxe ngir Yàlla, foo geestu gis ko la ko attan a jox. Loo yor nag ca nangu woo koo joxe ngir Yàlla, boo doon wër àdduna ba mu daj doo gis ko la ko attan a jox. Sëñ Abdou Lahad, tool yi bay nga ko ba mu àgg, jox ko Serigne Sidi, waaye da ngaa fekkoon Serigne Sidi na ca waar woowa. Ana yéen kàddu nga ciy yëkkati?
Waaw, xam nga man, nit ñi am problème, aw ma problème. Wax naa ko bi ma Serigne Mountakha, xalif général des mourides, joxe liggéeyu université bi. Woo ma ba mu ñëw, man ak moom ak sunu borom. Mu ne ma: "Abdou Lahad," mu ne ma: "Lii de dama wax ma wax bu xóot boo xam ne nii ko la wax ci rajo. Waaye maa dogu ci jox la ko nga liggéeyal, ñu ànd ci liggéeyal Sëñ Tuubaa." Loolu la ma wax. Am na lu ko jiitu, waaye am na loo xam ne dee su ko wax ci rajo. Waaye sëñ Sidi, lu kiimaane la lii may wax nii sax, maanaam dañoo mas a toog ci Daaru Salaam Bokki Barga. Dugub yi ñor nañ bañ jàpp bis nii di góob. Mu ne waa ji ñëw ne ko dund bi de jeex na, maanaam pepp ma, waa daara ji. Mu daal di jënd lu ñaari barigo yóbbu ci daara ji.
Ci poosam.
Waaw. Bi ko doonee te ñu ngi war a tàmbali mbojj mi gannaaw suba. Ñu tàmbali bojj, bojj, bojj ko muy mille nangam tonnes. Man maa, mu ne ma dugub ji nañ ko jël yóbbu. Maa ko jël. Li ma encouragé ci gën a bay ba maa ko sarse ba mu jeex. Ma naan rek sëñ bi, ma defe ne danaa ma yóbbul lii fii, lii nga yóbbu ko ci kër gi, lii nga def ni, lii nga nii. Mu ne ma benn fepp nag bu mu fi des. Dañ koo jël lépp yót ko Sëñ Tuubaa. Yót Sëñ Tuubaa. Yót Sëñ Tuubaa. Ma daal di jël dugub ji, sarse ko ba mu jeex, ma yót ko sëñ Sidi Maxtaar, yal na Yàlla dolli leeram. Maanaam loolu nag daanaa bay dugub sax. Waaye ta booba dama daan bay li 18 tonnes, 20 tonnes. Waaye keroog bi ma déggee loolu nag, keroog laa ne, ah, laa gën a fonk mbayam dugub. Nag di fas yéene Maanaam lim def, li muy wut daal. Yoon wi muy wut daal, fi mu jaar ne lii lay wut daal, ma jaar topp ci gannaawam ne ko ne loolu lay wut.
Macha
Mooy dana ji ma wax ci sëñ Abdou Lahad ak sëñ Tuubaa ak yonent bi. Sëñ Abdou Lahad ak sëñ Tuubaa, waaye ma fas yéene it sëñ Sidi ak sëñ Abdou Lahad, ma fas yéene it sëñ Abdou Lahad ka ak sëñ Sidi. Dana jooju rek la. Ndax nit koo xam ne yaa ngi bojj 1000 tonnes, 1000 nangam tonnes, ñu laaj la tëb dund, nga yëkkati looy jënde du loo bëgg a dunde, wàcc fa loola ngir fas yéene joxe lépp addiyee, fas yéene koo jox sëñ Tuubaa. Loolu ko fekk man ku ko fekke, maanaam mu jaar ci sa loxo nag, boo dee nit te bëgg li ñëpp bëgg wala li bëgg li ñu baax ñi bëgg, war ngaa am noo doxe. Loolu mooy passé bi nga xam ne moo ma yóbbu ci ne dugg ji moom lu mën a xew rek fas naa yéene liggéey def ko liggéey bi sëñ Tuubaa.
Macha Allah. Kon mbokk yi, ñoo ko jot a déggandoo seen émission Ëttu Murid tey jii mi ngi Bayti Dia. Dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci Serigne Abdou Lahad Ka, mu jëm ci wàllu cosaanul dëkk bi, waaye diggante waajuram ak Serigne Abdou Lahad, diggante waajuram ak maam Thierno Ibrahim borom Daarul Muxti, diggante waajuram ak Cheikh Mahamadul Fadal Mbacké, waaye digganteem ak Serigne Sidi mu Cheikh Abdou Lahad. Dégg kàddu yi nga xam ne Serigne Sidi mu sëñ Cheikhouna mu sëñ Abdou Lahad yëkkati na ko diggante sëñ Cheikhouna ak Serigne Sidi, waaye ñoom seen diggante ak Serigne Sidi, waaye seere si mu seere ci sëñ Abdou Lahad Ka. Kon sëñ Abdou Lahad, yan kàddu ngay toggatoo ak bokk yi? Mel na kat Serigne Touba noonu na woon, ku bëgg a am lu gën da ngay fab la nga gën a bëgg jox ko sëñ Touba. Am naa déggoon naa mag mu baax mu ne soo amee alal te bañ koo ñàkk, soo yëgee ne neex na ci sa xol rek, gaawal jox ko sëñ Touba.
Ah, jërëjëf. Li may sama kàddu yu mujj mooy loolu nga wax rek, daf ne woon lu waay yor attan koo joxe ngir Yàlla, soo gesoo gis suñu borom jox la lu ko gën fuuf. Lu waay yor te attanoo koo joxe ngir Yàlla, boo waroon àdduna ba mu daj doo gis ko la ko attan a jox. Donc loolu la waxoon. Loolu nag, loolu rek nit mën na cee yeew ci nit day wut lu day bëgg lu baax te di ko wut te di ko jéem. Gannaaw ba loolu nag, may sant mboolem mbokk yi nga xam ne saa bu ma jógee ñu jóg, di jëkkee waa Bayti Dia, di jëkk waa Bayti Paleen, waa Xuru Kank wépp, juróom-ñaari penc yëpp. Saa buñ ne tool bi dañ koy liggéey, kenn du des ci bokk. Am na fi bokk yoo xam ne dañuy ñëw liggéey ba dem sax du ma leen gis, duñ ma jéem a xool ngir Pastef buñ ci am ak ngir yéene juñ ci am. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm, di ñaanal lépp lu ci nekk ci aw yiw rek ma bokk kook ñoom. Waaye di sant nag mboolem sama sëriñ si, di ko tàmbalee njabootu sëñ Abdou Lahad gi, li ko tàmbalee ci sëriñ Sidi Abdou Lahad ba ci ki gën di ndaw, ñëpp ma di leen sant, di leen gërëm, di leen siyaare, di ñaanal Yàlla guddal seen fan te wéral seen i cër. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, loolu moo nekkoon seen émission Ëttu Murit, ñu doon ko amale fii ci Bayti Dia ci seen télévision Lamfal TV. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll nekkoon ci micro bi, waaye Serigne Mourtala Rafa nekkoon ci wàllu machine bi, jàkkaarloo ak Alhaji Fallou Syll. Serigne Sidi Ka sunu caméraman nekk fii moom itam. Kon ñu bàyyee kàddu gi ak Serigne Sidi mu yëkkati ay ñaan.
Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Yàlla yóbbu jàmm.
Amiin.